Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax, di la sant aussi. Gërëm naa la, sant naa la bu baax a baax a baax. Man maa ngi tudd Mamadou Lamine Badiane, ressortissant Casamance. Ma dëkkoon Yoof. Yoof laa dëkkoon, yàgg fa lool. En 92 laa, 2012 laa ñëw ba yàgg. Waaw, ma nekk responsable politique aussi, boo xamante man maay le kii nu tëddi, le président de la section des ressortissants casamançais de Dakar. Ma créé mouvement boo xamante ne c'est un mouvement national et international. Bon, mouvement boobu c'est depuis en 84 moom lay doxalee ba fu mu nekk, fu may wax ak yow nii, mouvement boobu mi ngi dox. Waaw, maa ngi koy doxal ba léegi te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaw. Bon, mouvement bi, man dama nekk ci parti bi ñuy naan parti PDS depuis 1984 laa duggee ci parti boobu. Ma bëgg ko lool. Léegi ma dem ba ci biir, ma créer parti kii nu mu tëddee mouvement. Mouvement bi ma créé, mouvement boobu bi ma njëkk a créé mouvement Wadis la. Dama créé mouvement, ñu ne ko mouvement Wadis. Léegi ressortissant Casamance yi fi nekk ñu gis ma may topp meeting kii parti boobu, may def ay meeting. Def naa ñetti meeting yoo xamante ne seeni sama cassette yi ma def meeting bi, cassette yooyu mi ngi fii. Ay meeting yu mag laa def, yu rëy a rëy rëy. Bon, ñoom ñëpp ñu ne ma Badiane, ma ne leen waaw, ma ne ñu ne ma ñun xamuñu PDS, ñun yow la ñuy xam. Ñun nekkuñu toppuñu la pour PDS, mais ñun dañ laa topp ngir yow si jëm. Et foo ñu jëmee rek foofu la ñuy jëm. Kon fu mu nekk nii, ñun duñu ay militant PDS, mais ay militant Badiane lañu. Boo ñu soxlaa, foo ñu soxlaa, bu soobee Yàlla yént bi, boo ñu woowee dinañ la wuyu. Ma def ak ñoom meeting, defaat meeting, defaat meeting. Ma ne leen man PDS laa bëgg, ñu topp sama ginnaaw. Mu nekk meeting boo xamante ne national la, kii mouvement boo xamante ne c'est un mouvement national. Dem na ba mu nekk international parce que Gambie bokk na. Gambie bokk na. Seeni lettre yaa ngi fii, ñoom dañu may bindi ay lettre posté ko, ma jot ko. Lépp lu ñuy wax, lu ñuy waxtaan foofu dañ ma koy envoyé. Li ñu soxlaa ma def li ma man. Te lettre yaa ngi nii, boo ko jàngee di nga gis lan laa def ak ñoom. Élection bu jot damay génnee xaalis ma joxe pour ñu militants yi wote. Mais li may def nii yëpp maa ngi koy def pour le PDS, mais amul benn responsable PDS boo xamante ne xam na ma. Man Ablaye Wade laa bëgg, may liggéey pour moom, mais amul benn responsable boo xamante ne Ablaye Wade tey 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 su ma taxawee ma jox ko loxo, day naan waaw kii fu mu jógee. Te liggéey bi ma liggéey ci moom rëy na trop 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 trop. Boobu à la fin Pambouri dinañ fa yegg.
Donc tey ndax mën nañoo xam est-ce que vu que ni yaa ngi commencé jàppale PDS depuis 1984, donc est-ce que mos nga am rencontre ak le président Abdoulaye Wade?
Le président Ablaye Wade musuma rencontré ak moom. Amul benn responsable boo xamante ne toog na ma ak moom. Man dama bëgg parti bi, Mu jël samay moyens mu liggéey parti bi.
Donc da nga amoon ay partenaires yi ñu doon jàppale financièrement, parce que ku wax meeting wax coût financier bi élevé, wala say propres fonds nga doon demee par rapport aux organisations?
Man mes propres fonds lay jëlee mu liggéey parti bi, mais awma ay partenaires.
Donc mais ba Abdoulaye Wade gagné Sénégal en 2000, bii que ni yaa ngi ko doon jàppale depuis 1984, est-ce que defoon nga ay démarches wala nga bind ko pour mu recevoir la wala lu mel?
Déedéet, musuma bind Ablaye Wade pour mu recevoir ma, musuma ko bind pour mu recevoir ma.
Donc yow da nga ko doon defal rek sans autant nga xaar dara si moom wala?
Voilà, très bien. Man dama ko bëgg ngir Yàlla tax, moo tax ma jàppale ko. Bu doon li ma liggéey ci parti bi, bu doon keneen la, heure bii fi ma ne fu ma ne fi ma nekk tey, moom passé na foofu, parce que li ma liggéey parti bi xam naa ko. Mais man def ma pour mu gis ma wala mu jox ma dara. Waaw, mais bi mu wàccee léegi fu mu nekk nii, comme nekkatul ci kii état gouvernement, léegi laa bëgg pour bu ñëwee ma mën a def lépp pour ma toog ak moom, ma woon ko li ma liggéey ci parti bi. Ma ne ko man lii maa ko liggéey ak sama ñax ci parti bi, c'est depuis 84 maa ngi si, mais wutuma woon dara, yow rek laa gëmoon, moo tax ma liggéey lii.
Donc si côté liggéey bi nga xamante ne liggéey nga ko tey nag, mën nañoo xam ban stratégie nga daan demee si côté recensement, si côté inscription liste électorale, naka nga daan liggéey?
Bon, li ma daan liggéey, bu inscription bi jotee, damay topp militant yi, ma laaj leen ñoom lan lañu soxlaa pour inscription bi. Buñ joxee montant, ma xool su fekkente ne montant boobu attan naa ko, mu yëkkati jox leen ko. Su ma ko attanul, li ma am mu yëkkati ko jox leen, ñu dem ci inscription yi. Loolu laa doon def, waaw.
Donc ndax mos nga bokk benn yoon si joŋante politique lu si mel ni xëccoo mairie wala législatif wala lu mel noonu?
Bon, mairie bu Derklé 93 bi ko Ablaye Faye di gagné, dafa ñëw fekk ma Yoof, mu ne ma mairie bu Derklé bëgg naa ko, mais bëgg naa nga def réinscription sa base bi yëpp, ñi nekk de kii Grand Yoff ak Parcelles, ñoom ñëpp nga andi leen inscrire leen Derklé, ma gagné ko. Ma ne ko amul problème, ma andi leen inscrire leen foofu, élection jot mu gagné ko. Teete Jeeju.
Donc moom bu mu gagné, est-ce que am na loo xamante ne peut-être def na ko pour compensation par rapport aux efforts yi nga xamante ne defoon na ko?
Bi mu ko gañee, bi ñuy dugg si loolu, am na lu mu waxoon. Mu ne ma su ma ko gañee, muy dina nekk yow wala dina nekk ku la jege, dinaa ko dugal ci sama maire bi, ma def ko adjoint. Bu ma ko deful deuxième adjoint, dinaa ko def troisième adjoint. Fekkee jël na sama numéro bi. Léegi bi mu gañee élection yi, ma woo ko félicité ko, mu ne ma dinaa la woo, dinaa la woo. Boobu noonu la ñuy nekkee, woowu ma, man aussi déplacé wu ma pour ma dem seeti ko, parce que dama ne comme mooma moo ma dig te yor na sama numéro, man woo naa ko, ma félicité ko, su naree def dara si man dina ma woo. Noonu la ñuy toogee ba 5 ans yi mat, ba beneen élection ñëw, ñu daaneel ko, gisante wuñu maax moom.
Donc tey jii ñu gis ni yaa ngi doon soutenir Abdoulaye Wade, te dañuy waaj a demaat say élection 2024, te wóor nañu ni le président Abdoulaye mënatul bokk. Est-ce que confiance bi nga amoon par rapport au président Abdoulaye moom ngay reconduire par rapport à son fils wala?
Waaw, parce que nee naa la man Wadis la, man du ma PDS, mais Wadis la.
En tant que PD kii Ablaye Wade wala Karim Wade mi ngi ci parti bi, ñoom rek lay topp. Bu fekkente ne man PDS laa, heure bii ñi ma soxla woon bare nañu trop trop trop. Liñ ma diggoon bare na, mais demuma. Nee naa leen man PDS ak Wade si laa, te incha Allah su fekkente ne Ablaye Wade mi ngi fi, Karim mi ngi fi, man damay continuer nekk Wade, waaw.
Donc sa ànd ak Abdoulaye Wade, est-ce que lu mu la yàqal ëppul lu mu la defal?
Am lu ma yàqal.
Waaw, ndax lu mu la yàqal ëppul li nga xamante ne moom la la defal?
Waaw, li ma yàqal moo ëpp li ma defal.
Donc ñëwoon na si tuuti si li nga xamante ne yàqal na la ko.
Li ma yàqal, parce que amoon naa le concours d'immigration américaine, c'est-à-dire green card. Defoon naa ko ba ma am ko, ba ma war a dem États-Unis, man ak samay doom ak sama jabar. Bon, léegi bi dossier bi ñëwee, ma dem ambassade Amérique, ma dem woon leen dossier bi, ñu woon ma, ñu ne ma léegi dossier bi moomu la, am nga ko, gañe nga, mais léegi il faut que nga dem ñu passer la visite. Da ngay dem clinique Kasaw, clinique Kasaw, clinique Kasaw su la bi nekk en face ki police centrale de Dakar.
Kooku la qu'on passe pas.
Ah, clinique boobu, foofu laa demoon pour ñu def ñu visite contre visite, pour ñu seet ba xam ndax ñun amuñu feebar bu ñuy war a teree dem Amérique. Ñu dem, ñu cinq yi yëpp, ñu def ko dossier bi 500 000, parce que ku nekk dossier bi 100 000 la, ñu cinq personnes, ça fait 500 000. Ma fay 500 000, ñu defal ñu dossier bi yëpp, on est apte. Mu yóbbu dossier bi, yóbbu ko ambassade, ñu ne pour ma xamal leen ne dama apte, war nañoo dem. Bi ñu gisee dossier bi, ñu ne ma voilà, léegi dem leen ngeen andi seen passeport pour ñu jox leen signature, ñu def ci cachet bi, visa. Léegi le 10 octobre ngeen départ dem. Léegi c'était en 2005 la, 2005, le 20 septembre laa dem ambassade. Le 20 septembre laa dem ambassade, ma woon leen dossier bi, ñu ne ma léegi da ngeen di andi seen passeport pour ñu jox leen visa, le 10 octobre ngeen jël vol dem. Léegi bi ma demee, militant yi ma yor bare na, te militants yi xamuñu kenn, man la ñuy xam, parce que ñoom wax nañ ma ne ñoom toppuñu kenn, man la ñuy topp te man la ñuy xam. Léegi ma ne su ma demee, militants yi dañu wote Ablaye Wade élection 2017 et 2007, dañu ko wotee. Ma ne du ma dem. Ñu dem ba le 30 septembre, ñu woo ma à l'ambassade si sama numéro, ñu ne ma ñun yow la ñuy xaar, yow le 10 ngay dem, ba léegi jëlaguloo sa visa. Ma ne leen dinaa ñëw. Ñu dem ba le 5 octobre, ñu woowaatuma. Bi ñu ma woowaatee, ma ne leen maa ngi Casamance, sama doom moo feebar, te fekkee sama doom feebar, mais incha Allah bu soobee la yént bi, suba la ginnaaw suba dinaa ñëw. Après nag ma coupé sama portable, te ñoom ñu ne ma bu date bi jotee ñëwloo, ñàkk nga sa green card bi, ñàkk nga ko. Léegi man ma coupé sama portable bi ba ñu dem ba le 15, ma taal portable bi. Bi ma taalee portable bi, ma gis fa message, ñu ne ma léegi yow ki immigration bi nga am ak ki États-Unis Boobu moom c'est annulé, boobu c'est annulé.
Donc tey ndax amoo ay regret par rapport ak décision bi nga xamante ne jëloon ko y a de cela des années?
Man ba léegi awma lenn loo xamante ne dama ko regretté, déedéet. Awma lenn loo xamante ne dama ko regretté sama diggante ak Ablaye Wade ak parti am. Pour man, tôt ou tard maa Ablaye Wade dinañ toog, su ma ko wonee li ma def ci parti bi, peut-être moom aussi dina am lu may wax, waaw.
Donc tey bu ñu doon estimer rek si côté coût financier li nga xamante ne def nga ko si parti bi, tey boo doon estimer à peu près ñaata lay toll?
Li ma dugal ci parti bi, su ma koy estimer à peu près, war naa dem ba 3 à 4 millions.
Si parti démocratique Sénégal.
Waaw, à peu près mën na dem 3 à 4 millions, parce que am naa terrain Yoff bu mag boo xamante ne 30 mètres carrés, ñu diviser ko en ñu dagg ko def ko ay quatre parcelles. Parcelles yooyu yëpp dama ko jaay dugal ko ci parti bi ci inscription yi wala élection bu jotee. Ma am oto minicar Gambie bu doon ndaw. Minicar boobu ma andi ko fii, ñu jaay ko benn transporteur bu nekk Caaroy ku ñu naan Gawun, transporteur Gawun. Moom laa jaay minicar bi, mu jël xaalis boobu aussi dugal ko ci parti ki mouvement yi ma yor. Liñ ma laaj, parce que liñ ma laaj, mouvement bu nekk lu may laaj ay 250 wala ay 300 000. Luñ ma laaj rek, il faut que mu jël sama benn bien jaay ko, ma joxe ko. Te du doon benn kii, benn mouvement mooy laaj, parce que mouvement yi bootu ci sama mouvement bu mag bi dañoo bari, waaw.
Donc tey est-ce que mouvement yooyu ñu ngi fonctionner ba tey wala?
Mouvement yooyu ñu ngi fonctionner ba tey, waaw, ñu ngi fonctionner ba tey, parce que toujours ñu ngi déggante, waaw.
Te militants yooyu yëpp pare nga pour ñoom ñu ànd ak Karim Wade ou bien?
Militants yooyu yëpp mën la ñuy déglu, ñu ne ñoom xamuñu Karim Wade, xamuñu Ablaye Wade, ñoom man la ñuy xam, waaw. Fu ma leen nee fii la rek, foofu lañ jëm, waaw.
Donc actuellement nii ñu gis ni Karim souvent dafay annoncé que ni dafay ñëw Sénégal, ba à un moment donné dootul ñëwati. Loolu nag nga ko jàngatee?
Bon, ni ma ko jàngatee moo di, xam nga, Karim du coobare boppam la fi jóge. Karim complot, dañ ko complot, ñu jàpp ko, tëj ko. Léegi biñ ko génnee, dañ ko génnee ba pare, ñu génnee ko Sénégal ba pare, ñu taxaw si, ñu ne ko bu duggee, bu fekkente ne dina ñëw Sénégal, fekkee ñoom li ñuy laaj Karim fay ko ci loo xamante ne moom jëlu ko, dañ koy tëj. Dégg nga, léegi loolu papam moo si taxaw pour mu bañ a teel a ñëw, parce que moom bëgg nañu ñoom li ñuy lutter pour Karim ñu jugé waat ko, comme kii pays yu bare ñu ne Karim ni ñu ko jugé baaxul. Ñii léegi il faut que ñu jugé waat ko. Léegi jugement boobu la ko papam téye pour mu bañ a ñëw. Il faut que Macky Sall fu mu nekk nii bëgg na pour mu ñëw, mais moom Karim nee na mënul ñëw bu fekkente ne dinañ ko jugé. Loolu la gën a bëgg a di que ñu gracier ko, parce que bu ñu ko gracier day mel ni liñ ko jiiñ moom moo ko def. Mais buñ ko jugé waatee ba ñu setal ko, bu boobaa du am problème, dina ñëw.
Actuellement nii ère PDS est-ce que nekkul di nax saay? PDS est-ce que nekkul di disparaître? Parce que bu ñu xoolee si at yi weesu, déggatuñu PDS, mais ay Yewwi Askan Wi la ñuy dégg, ay Barthélémy Dias, ay Sonko, ñeneen leader la ñuy dégg par rapport au leader du Parti démocratique sénégalais.
Bon, c'est-à-dire nit ñi dañuy xamul PDS parti bu mag la, te PDS, secrétaire général bu PDS mooy Ablaye Wade, Du cuune, lépp lu muy def xam na ko. Nit ñi dañuy wax rek, nit ñi dañuy wax, mais tôt ou tard, tôt ou tard, Ablaye Wade dina ñëw, Karim dina ñëw. Bu boobaa jour bi mu ne cëpp, kenn ku nekk di nga xam ne fi yow yaakaar fi nga yaakaaroon PDS kon du foofu, parce que Yewwi Askan Wi yi ñuy wax, ñoom seen yëngu-yëngu yi ak seeni xaddar yi ngay dégg, c'est-à-dire Karim ñëwul, PDS, Ablaye Wade ñëwul, ñoom ñëpp dañu ne teg. Mais bu soobee Yàlla, Ablaye Wade bu ñëwee, bu duggee Sénégal, Karim dugg ci Sénégal, kenn ku nekk di nga xam ne parti PDS fu mu nekkoon xanaa mu raw fa, wante dellowul ginnaaw. Élection yii boo ko xoolee dafa nekk course boo xamante ne 10 parti ñoo fa nekk wala lu ëpp 10 parti, ñu rangale leen pour bu ñu siffler rek ñu départ daw. Léegi kenn ku nekk yaa ngi yor sa oto, yor sa essence, mais ñun suñu oto bi amul essence, amul moteur. Ñu ne pile militants yi ñu ne nañ ko pousse, mais Yàlla def na pousse ñi nga xam ne yor nañu seen i essence, yor seen chauffeur ak seen moteur, ñu daw, daw nañu, mais ñun ñi nga xam ne dañ doon pousse génn nañu troisième. C'est-à-dire ñun parti bi Ablaye Wade ñëwul, waxul, joxul, joxewul. Karim ñëwul, waxul, joxewul. Parti bi amul leader, amul financement. Ñun militants yi ñoo jóg, kenn ku nekk boo lambee sa poche li nga fa daj nga génnee ko, nga dem campagne wala nga dem ay proximité. Yàlla dimbali ñu, ñoon la ñuy def ba ñuy dem ba am plus de 30 collectivités locales. Léegi parti boo xamante ne amul responsable, moyen amul, Ablaye Wade ñëwul, Karim ñëwul, Ablaye Wade waxul, Karim waxul, kenn joxewul moyen. Ñun militants yi ñoo demal suñu bopp ba ñu am 30 et quelques collectivités locales. Parti boobu léegi su fekkente ne Ablaye Wade ñëwoon na wala wax na wala joxe na, Karim su fekkente ne ñëw na wala wax na wala joxe na, score bi kii bi élection yi nu mu demee nii du demee noonu.
Donc looy wax ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne même bu dee Karim nekkul si dëkk bi, mënatul ñëw si dëkk bi, mais par rapport ak situation kii bi Sénégal yi dund, ñu gis ne leader bu nekk muy génne di si ñaawlu, mais dégguñu benn yoon Karim Wade mu génnee ñaawlu ko benn yoon. Loolu nag nga ko jàngatee?
Bon, ni ma ko jàngatee moo di dafa am loo xamante ne loolu dafa am négociation yu nekk ci suuf yoo xamante ne ñun xamuñu ko. Ku nekk xam nga kan mooy Ablaye Wade, ku nekk Ablaye Wade du sa gan ci Sénégal, xam nga li Ablaye mën a, xam nga li mu mën. Kon lii passé yëpp bu ne tekk tekkaaral, kenn déggu ko, du wax, du ñëw, du joxe, du saxat. Problème yi fi xew yëpp doo dégg Ablaye Wade wax, mi ngi noppi. Kon nga xam ne am na lu mu lijjante, lu muy lijjante loo xamante ne ñun xamuñ ko. Bés bu lu muy lijjante, bés bu mu taxawee, bés bu muy taxaw, kenn ku nekk di nga xam ne kon loolu moo téye woon Ablaye Wade wala loolu moo téye woon PDS. Waaw, man kay commencé naa campagne bu yàgg yàgg yàgg, te tey laa gën a gëm ne Karim Wade bu soobee Yàlla yénti bi À part Macky Sall, bu fi génnee, président bu fi tegu mooy Karim Wade.
Si yan base de fondement nga ko teg?
Bon, parce que sama mi xam, par exemple, xam naa sama parti, xam naa militant yi, sama militant yi, militant parti bi xam naa leen. Ñoom ay militants yoo xamante ne dañu bëgg parti bi par conviction, te bu ñu gëmee gëm nañu, te militants yi gëm nañu. Fu mu nekk nii, bu ñuy waaj a dem élection, renouvellement des instances de base, jaay carte, même parti au pouvoir jëmeewu ko def, mais le PDS mu ngi koy def. Dafa doon jaay carte élection ci biir campagne bi, mi ngi jaay ay carte de membre. Man xam naa parti bi fu mu toll, xam naa parti bi lan fu mu jëm, xam naa ko. Xam naa pa bi boo gisee mu noppi, Ablaye Wade boo gisee mu noppi, waxul, ñëwul, li mu soxla woon moom la am. Moo di bëgg naa xam responsable yi, ñi nga xam ne ñooy les vrais responsables du PDS, moo pour mu confier leen parti bi. Moo tax mu génnee carte yi. Bu ñu paree si jaay njaay mu carte, bu ñu paree, bu soobee Yàlla ak yént bi, di ngeen xam ne parti bi daanuwul, parti bu mag la, te parti bi fu mu jëm xam na ko, waaw.
Donc d'après archives yi nga xamante ne dajale nga ko lépp ngir PDS, ngir góor gi, ak financement yi nga def ngir moom, meeting yi nga doon def te yiwu ko, tey jii boo amoon benn message boo xamante ne bëgg nga moom mu jot si, wala loo xamante ne boo toogoon moom peut-être di nga ko wax te nga war nga kaa wax en face à travers le caméra, lan lay doon? Yan kàddu lay doon?
Pardon?
Boo amoon tey ay information wala loo bëgg a wax par à monsieur Abdoulaye Wade.
Waaw.
Te tey jii Yàlla def na toogoo leen pour nga ko wax, yan kàddu lay doon?
Bon, bu su ma toogee ak moom, dama koy woon li ma liggéey ci parti bi, ma xamal ko ne su fekkente ne man intérêt moo tax ma topp la, su ma dóoree ci table bi di nga ma dégg. Mais deret bi daw ci yow, man li ma jàppee sama bopp, deret bi daw ci yow mooy daw ci man. Loolu moo tax lépp lu ma def man, pour man lépp lu ma la defal pour nga gagner, jaral na ma ko. Léegi bàyyi naa la ba fu mu nekk nii, yow fu mu nekk nii wàcc nekk nga président ba yaa ngi nii wàcc nga. Léegi il faut que ma ñëw toog ak yow, ma woon la li ma liggéey ci parti bi, te yëgal ma ko kenn, te kenn financé wu ma. Man maa jël samay bien di ko jaay, di ko dugal ci parti bi, jël ay terrain di ko jaay, di ko dugal ci parti bi, ba fi ma toll nii ma am green card pour dem tukki États-Unis, man ak samay doom. Ne naa du ma dem parce que su ma demee samay militants yi boobu 2005 la, 2007 duñ la wote, te ñoom ñu ne xamuñu kenn, ñoom man la ñuy xam. Loolu yëpp def naa ko ngir yow. Léegi yaa ngi nii nekkatoo président. Bon, samay ñëw naa pour dénk la samay njaboot. Njaboot yooyu nga xam ne dama leen a préparé woon pour yóbbu leen États-Unis, demuñu ngir yow. Ñëw naa léegi pour ma dénk leen samay njaboot, pour léegi yow loo man nga def si ñoom. Su fekkente ne mën nga leen génnee ñu dem, nga génne leen ñu dem. Su fekkente ne mën nañu toog fii, nga jàppale leen, nga jàppale leen, waaw.
Donc lan ngay tàggatoo?
Pardon?
Looy tàggatoo?
Ah?
Looy tàggatoo?
Bon, li may tàggatoo moo di képp kuy militant PDS, bulu découragé, bul xool élection yi ni mu demee, bulu découragé. Na nga xool ñun suñu parti bi dem nañu élection sans leader. Ñun militants yi ñun ñoo dem élection, mais leader yi, le secrétaire général même Ablaye Wade ñëwul, waxul, joxewul. Notre candidat à la candidat président, notre candidat bi nga xam ne moom moo nekk candidat pour les élections présidentielles bi di ñëw, muy Karim Wade, ñëwul, waxul te joxewul. Kon ñun ñoo demal ak suñu doole.
Dem nañu, demal nañu parti bi ak suñu doole, mais Yàlla def na am nañu plus de 30 collectivités locales. Kon ñun ñëpp nañu mànkoo nekk benn, ñu continuer di jàpp. Te ñun nañu xam ne Ablaye Wade kenn dàqu ko politique ci Sénégal. Noppi tekkaaral yii muy def, tekkaaral yooyu bu ëllëgee bu génnee kenn di kenn ku nekk di nga xam lan moo tax mu noppi. Te ñun ñëpp nañu mànkoo nekk benn, ñu jaay suñu carte yi ba lii passé avant ñuy dugg ci élection législative. Bu soobee Yàlla yént bi, suñu leader bi dinañu ñëw, suñu candidat bi dinañ ñëw. Bu boobaa dinañu xam ne suñu parti bi ñàkkuñu dara. Ci parti Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi taxaw ci tànku foqati suñu mairie bi ñu gañee Pikine. Docteur Cheikh ba Macky Sall bëgg foqati suñu victoire bi, jokkoo xaw ma nijaayam Timbo. Léegi ci ñoom ci préparation boobu la ñu nekk. Mais mairie bii Macky Sall bu ko naree yëngal dina xam ne PDS am na ci deewul. Te élection yi nga gis ni dafa am ay responsable yoo xamante ne ni ngi sampee parti bi moo baaxul, parce que dafa am ay kii yoo xamante ay maire yoo xamante ne ñi fa nekkoon ñi leen représenté ñoom ñi bugguñu leen. Léegi militants yu bare wot sanction la ñuy def. Yeewi sax, yeewi bi ngay dégg nii, yeewi ñi si gën a bari ay militants PDS ñoo ko wote. Yeewi ay militants ñu ci gën a bari ay militants PDS ñoo ko wote, parce que gisuñu li ñuy xam, gisuñu li leen tax a wote PDS. Loolu moo tax ñu dem wote leen. Mais incha allahu bu soobee Yàlla ak yént bi, ñun ñëpp nañu man koo nekk benn ba élection législative ba wala élection présidentielle, kenn ku nekk di nga xam ne PDS mooy deuxième premier parti de l'opposition au Sénégal.